Billaay boos yaa bon. Boos bu xëdd jotee xamul tax yeewu. Boos. Ama jàpp.
Ah, man sëñ bi jaaxal na ma. Bi garab gi takk na de. Xam naa dinaa wax mu woo ñi koy defar ñu defar ko. Dégg ko, dégg ko, dégg ko, ma ngay wooteeti, dégg ko. Xanaa wax xit rek lay wax. Bu yeewoo rek jàmm jeex. Xaaral mu wuyu ko ba xam lu muy wax. Garab gi takk na de moom. Xaar rek. Yàlla, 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 Yàlla. Sëñ bi, lii lan la?
Boos, yow si naa ngi jàpp nga boos leen nii.
Lii maa jàmm la.
Yaa ma fekk may jàpp nga may yow lu tax yeewu ma xëdd?
Yow ba ma la bàyyi woon nga dugal ndox mi.
Dama jàll xandiw.
Jugal.
Ci julli man maa ngi jàpp nga.
Gaawal. Yow bu ma la bàyyi woon nga naan. Ma la bàyyi woon nga naan, gaawal.
Boos, sa kilifa bu dee def, bu dee jàpp, da nga ko war a, da ngaa war a dem. Boos, xool li nga takk sa dox gi nii.
Kii ñoo ma ko jox, mooy sa gaay yi ma taseloon fee.
Yow boos, sama ngërëm doo ko gaaw am. Li nga takk nii, diglu digalu ma la ko. Ndax fii ñëpp ma jox cër. Amul leen loo dem takk sa premier xaw ma xànjar.
Bàyyi naa ko, baa ma teg ko léegi.
Waaw, dama ci biir ma jàpp ba pare. Waaw. Lagal maa ngi ñëw.
Man sëñ bi jaaxal na ma. Fi xam ni boo ndogoo doo suur. Ah, danaa dem faneen bi. Xaar rek. Boo lekkee doo suur. Ah. La laa waay. Fii de ku ne fii ñëw. Sëñ bi. Maaleykum salaam. Waaw, maa ngi fi kay.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Jàmm rek.
Ana waa kër ga?
Ñu ngi fa.
Mbaa ñoo ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Ana xale yi, mbaa tawatun?
Déedéet.
Alhamdulilah. Toogal, toogal, toogal. Toogal, toogal. Na ngeen def ak yitte yi?
Ñuy sant bu baax.
Na ngeen def ak koor gi?
Koor gi de mu ngi tàng rek.
Alhamdulilah.
Man de damaa doon doxantu fii nii. Waaye damaa dégg ni kër gi ni am na benn sëriñ bu tudd Sëñ Mbay.
Waaw, maa ngi egsi nga.
Ah, yow la?
Waaw.
Ay yow.
Maa ngi nii, egsi nga.
Naa def?
La ilaha illallah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaye sëy, maa ngi fi kay, maa ngi ci jàmm baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Mbokki fan?
Fii rek ci koñ bi.
Ah.
Waaw.
Ah, lu tax man xam ma la?
Pourtant man de maa ngi fi de.
Ah.
Yow fii nga dëkk?
Waaye yow, sama kër gaa ngi nii.
Ah.
Yii, waaye yow.
Yow yaa moom kër gi?
Waaye yow, fii de maay borom. Fii. Waaw, taalibe yooyu xam naa ñoo jàpp ci xéewal gi.
Ah, kon yow yaay Sëñ Mbay?
Waaw, maay Sëñ Mbay, maay fi nga fii fépp maay ba fii yëpp maa xëy bale chaque jour, chaque jour.
Ah, yow nga ni yaay borom kër gi,
chaque jour kay maay bale fii, maay nettoyé, maay def lépp.
Yaay Sëñ Mbay. Déedéet. Toogal, toogal. Bon, dañu waxoon ne waxaat rek.
Saa yu ma xëyee maay nettoyé kër gi. Maay raxas ndab yi, raxas.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Boos, ni nga mënee fen.
Kii yow la seet. Waaw, maa ngi ci biir.
Ça va, soxna si?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Yow yaay Sëñ Mbay?
Waaw, maay Sëñ Mbay, yegg si nga de. Kii sama bëkk néeg la, fen rek la man de, fen.
Ah, sa bëkk néeg.
Waaw.
Ah, kon kay yéen ñaar moom kër gi.
Waaw, lu ma nekkoon tànk yi?
Man de ci koñ bi laa dëkk.
Ah, macha Allah, jonga ma nga de.
Bàyyi tooñ.
Ah, jonga ma nga.
Damaa dugg ba pare rek di doxantu, ma ne naa jaar fii.
Waaw, loolu ci la bokk. Boo ndogoo pare da ngay doxantu. Parce que loolu noonu dafa baax.
Waaye man de xamante yow moom daf ma doon neex ba ma invité la ndogu, xanaa loolu.
Ah, man?
Neex ah.
Loolu kay. Pourtant man mii nag ba ma juddoo ba léegi dama laal mosuma koo dégg dama laal.
Ah.
Waaw, yow mii dama laa neex man.
Ah, waaw, yow kay danga maa neex.
Ah.
Xam naa ne sax.
Pourtant man mérito ma ko de, man de mérito ma lu ay bëgg nii.
Xanaa du yow yaay Sëñ Mbay nag?
Maa Sëñ Mbay kay. Man de koñ kër gi, Kër gi jongam mosuma fee gis benn jongam.
mel nii.
Ay ñoo xam ne nii neen kuñ daal nga dee. Ay man daal lu ne ñoo fi ñëw, mais macha Allah.
Ah.
Jongama nga de.
Man daal gis nga ma nu ma mel nii.
Yow kay maam am nga lépp, am ngay lucum lucum ak laccam laccam.
Est-ce que duma jóg nga xool ma nag?
Ah, bëgg na ko defee ma neex.
Te du gis nga ma.
Du ma la xool.
Sëñ bi, xool ko mbaa ma ñëw xool ko.
Yow boo dama dem tëdd.
Léegi xam nga ko comme du ma xool.
Gis naa la yow de neexoo bañ moom.
Waaw.
Xam nga instant bi mooy commencé di guddi.
Waaw, mi ngi.
Te damaa war a dem defari ji reer.
Ah. yow sa reer war naa ñëw ñam si ko moom.
Léegi nag Xoolal, da ngay bàyyi ba suba.
Ah.
Ma invité la nga ñëw.
La dong.
Waaw. Ah, yow looy jooy?
Sama xol dafa seet.
Ah, léegi man maa ngi dem, dégg nga?
Waaw.
Na nga ñëw nag, dégg nga?
Daa ñëw, waaw.
Dinaa la xaar de.
Macha Allah, yow kay so sax ndogu sa reer bi su ma mënoon ñëw si damay ñëw.
Waaw, baax na, ba suba.
Waaw, maa ngi ñëw, ñëw.